Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaane Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi bi jaay siril wujud wa alami shuhud. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen ci jaamub Yàlla bu baax, jaamub Yàlla bu jàmbaare, gëm Yàlla te rafetlu ngëm, ku sell te sellal te riche parcours, mooy Seydina Salman al Farisi radiyallahu taala anhu. Toppoon nga ñu démb nag fi mu jaar ci baayam Doxqaan mi nga xam ni kilifa la woon ci ñi doon jaamu safara. Baayam ci ñeen xam ba mat yeeg safara wi mu bañ a fay, nit ñi ni ko fa fekk, moom ci la bokkoon, moom Doxqaan. Waaye Salman miit nekkoon jàmbaar ci liggéey boobu. Waaye lan lañ naan: laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Doo orienté ku la neex, doo dugal ku la neex, Yàllaay sàkk ku ko neex mu sélectionné ko. Boo dégloo xale bii fi mu jaar, baayam yónni na ko di ko seetloo mbir, mu dem di seet mbir ma yem ci église bi, Yàlla orienté ko fa, mu xam ni lu dul tur Yàlla rek, tur Yàlla ko gën. Fekk catholique yi di jaamu Yàlla, di julli, di ñaan, di waxtaane lañu bokk. Mu mel ne diine ju wàcc asamaan du nuroog nag diine ju nit créé. Yàgg na di am. Dinaa jàdd tuuti pour wax la ni caaxaan ni mu lëmbe woon àdduna bi. Fal sa bopp, jiital sa bopp, di raay sa kollu, yàgg ci bànneex, nuur ci caaxaan ba xëy rek fëgg sa dënn ni yaay Yàlla. Lu Firawna rek moo ko jëkk def. Soo delloo ci Alquran, am na saar wu ñu tuddee Buruuj, suratul Buruuj. Ci digg saar wa am na fi sunu Borom di wax nii: wa ma naqamu ila an yuminu billahi al aziz al hamid. Bu ngeen demee ci biir saar wa di ngeen gis histoire bii mooy bëgg a nettali pour wax la rek yàgga fal sa bopp, yàgga wane ni yaay waaja, wane ni ngan nga. Dangay dem ba pouvoir bi dootoo ko naw, danga koy xeeb ni Yàlla nga. Moo tax yàgg ci nguur baaxul, yàgg ci nekk ci biiri gone baaxul, yàgg nekk ci ñoo xam ne Yàlla nii lii itam baaxul. Moo tax gis nga toujours boo amatee pouvoir wala ngay boroom kër mbaa nga am alal, del xool sa nawle yi nga maaseel, ñi nga xam ne bëgguñ ci yow dara, ngay waxtaan ak ñoom, di diisoog ñoom. Waaye booy xool ñi nga xam ne yaa leen tane, wala ngay xool ñi nga xam ne yaa leen raw, Ñu naan la yaay jàmbaar, yaay ngand mi, kenn mësu ko gis, toj nga fi, doo góorgóor, doo jàng. Ngay seet ñi la mag fuuf, man la fopp, raw la, ñu lay corriger ba nga yëg ni doo dara, dana tax loo def di nga ko xeeb. Loolu mooy avancé loo nit. Buur it noonu la, il faut ngay toog am ñu lay conseiller, di la yedd: ah, nangam de ëpp na, sa waxi démb ja war nga ko rectifier, ah, bàyyi xel sa bopp, lii boo ko waxee waaw ëllëg nangam nangam. Yooyu toujours dañuy, loolu la ñuy doyee conseiller, loolu la ñu doyee loolu la ñuy doyee conseiller. Loolu nag waxuñu ko rek ci mbirum politique, waaye même ba ci sëriñ si, kër sëriñ su mag ñi, ñu yore xale xilaafa yi, nga ne seen wax day concerné ñëpp, war nañu am benn bureau boo xamante ni bureau de concertation, bu dara xewee te ñu leen cay xaar, ngeen dugg tëju waxtaan ak nit ñi ba lu ñu dégg xam ne lii lu valable la, lii lu ñu war a topp la. Loolu tam lu am solo la ci dunduk doom aadama. Kenn rek mënul lépp, kenn rek xamul lépp. Bu ñu la bàyyi yow képp te naan yaay sëriñ bi yaa ko sañ, yaay sëriñ bi yaa ko sañ, di nga wax a wax mbaa nga def wala nga génne benn programme, ñëpp danañ la xoolaat, boo rombee dañ la xoolaat, danañ lii nu ko nit mën a waxee. Fekk na ñàkk diisoo nit ñi rek la ak ñàkk waxtaan ak say proche, te loolu c'est très important. Bu dee njiit it noonu la, waxtaan ak ñi nga xamante ni bëgguñ ci pouvoir bi dara, seet ñu suur ñu regg démb nga taf leen sa wet, nga xamante ni sa réussite rek ak jàmme askan la ñuy gis. Boo ne càpp dara ñu la loolu baaxul, ngeen leen lu tax ñu ne nangam ak nangam nangam, ngay dawal sa xel. Su fekkee li ñu wax logique la, yàlla dina la orienté. Moo tax fa shaawirhum fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Waaye gis nga Salman mii, gis ngeen ni mu sonne ci yàgg bëgg lu baax, di xeeñtu lu baax, di wër lu baax. Moom laa doon junju ni la dafa am benn mbokk moo xamante ne nii diine yi fi nekkoon, muy diine Seydina Isa alayhi salaam, muy christianisme, avant diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ñëw, diine jooju moo fi nekkoon. Arab yeeg ñi yàlla na ma ci ñëw mbaax ñépp gëm ko, di jaamu yàlla ci ni ko Seydina Isa alayhi salaam rëdde woon, te mu bàyyi ko ca yàlla ba alquran ñëwagul, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwagul. Loolu lépp nag ginnaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci la falsification yeeg te xel yeeg fal seen bopp ak lu bare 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 li comme li dal juif yi, diine ñëw, ñu dem a dem ba ci biir ay nit ñëw fal seen bopp, commencé di roppat aaya par aaya, di roppat saar par saar, fal seen bopp, fal seeni ñoñ, dema dema dem ba yàlla jéppi leen indi fi ñeneen rek. Loolu rek moo daan am. Benn buur bu saay-saay comme buur yi nga xamante ne moom la Salman dajeel, xëy na rek ni maa yàlla, muy baat bu rëy, maa yàlla kenn waru ko wax ci kaw suuf, nit ku nit du ko wax. Waaye nit ñi dem topp ko ci loolu rek, ni mooy yàlla, ni mooy yàlla rek. Waaye gis nga benn jigéen bu baax ju yiw, buur bi li muy jaamul sax doyu ko, waaye mi ngi jàng, moom tam mi ngi jàngal doom ji ak njibar, daal di koy booleeg beneen bu xaabakat bu mag, ni ko nag demal nga jàngi xam-xam boobu, ndax boo màggee mën a doon dara yow itam. Xale bi di dem di jàngi, benn bis rek mu dajeeg génn góor gu naan Fayrouz, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom sax, waaye xale bi dafa romb ci église bi, gis ñuy jàngale yàlla, di jàngale humanité ak nite ak njub, di xamal ni lii fi nekk topp sa bakkan laak fal sa bopp ak yooyu daal moo fi nekk. Waaye xale bi jàdd, bi mu jàddee ci église bi di déglu, su jàddee rek déglu, ba benn bis mu daje génn góor, mu ni ko foo jëm? Mu ni ko man sama yaay moo may jàngaloo bu xaabaa ko njibar. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw. Mu ni ko kon nag loolu baaxul ci diine christianisme, dañ fi tere loolu, Loolu kenn waru koo def. Bu la sa yaay laajatee rek ndax yaa ngi jàng, nee ko waaw, te yow soo xëyee rek booy jàng nga ñëw fii, loolu moo gën ci yow. Ndax lu waaye di jàng rek na ca yàlla jiitu, bu ca yàlla jiituwul tam du am dara. Xale bi nag yaay ji di contrôle rek, léeg-léeg mu ne ko dem nga ba ñëw, mu ne ko dem naa ba ñëw. Ana sëriñ? Mu ne ko ma nga fa. Moom ba yàgg benn bis buur bi nga xam ne moom moo ne mooy yàlla, am gan gu ñëw seen dëkk. Waaye lu jiitu gan ga, benn drame bu rëy daal di fi am. Par exemple woon fii ci Ndakaaru, yéen waa Ziguinchor bokk leen ci xëy na peut-être, waaye ci parc Niokolo Koba bi, xam nga fa nii lay passé, déggoon ngeen ñu naan am na hippopotame bu rëcc ba dañ ko mujj rey. Xam nga waa gox boobu nelawuñu woon, ndax xam nañ ni la rëcc amulum xel te am na doole. Moo tax ginnaaw bi dañ ko mujj abaat daaneel ko, parce que suñ ko def loon musiba am. Am na sax ñi nga xam ne ñooy saytu àll bi doon kaas, waaye gisuñ ci woon meneen pexe mu paase moom. Waaye mbokk yi, ñu xëy rek genn gaynde taxaw ci autoroute bi, kenn demul kenn dikkul, nit ñi xëyuñu autoroute péage bi, oto yi jógee ci penk bi yëpp benn ñemewul jàll, ndax nee nañu gaynde gi moo bóof ci croisement Cambérène bi. Oto yi jógee Parcelles demuñu, oto yi jógee Pikine demuñu, waa Guédiawaye, oto yi jógee Tëngéej, yi jógee ci région yi, benn oto jàllul. Nit ñi tiit lool, kenn mënu ci dara. Buur bi ñemewul génn, dag yi mu yor kenn ñëmu ci génn, te nee na mooy yàlla kat. Waaye yàlla fi muy feeñale mbiram, nee na ndeysaan xale bi daal di ñëw ni man ne mën naa leen dimbali ci gaynde gi. Ñu ni ko dimbali, yow yaa gën a goob, yow kii sa bàyyi bàyyi sa bàyyaati bàyyi sa maay ma mënuñ ci dara, ay sa demal. Xale bi dem yor genn mbaq, daal di windeel moo xiir, daane ko bismillahi bi rabbil xulaam, ci tur yàllay taggu ci yàllay xale bii, yàlla na gaynde gi dee. Windeel mu xiiree ni ko ci bopp gaynde bi tay, gaynde gi sedd guy. Ñépp nag goos bi goos bi goos bi goos bi ëpp ëpp. Te buur loolu rek lay bañ. Buur li muy bañ mooy ko tudd keneen ci wetam, moom boppam rek. Kooku moom ñépp a ko donn, ak ndono la, ak ndono la goo xam ne moom il faut ñu nangu ko. Moom kay mooy loolu, moom kay buur ni mu fiire, ay buur a bañ ko tudd kenn ci wetam. Yéehée, ndeke goos buur bi loolu dérangé na ko. Waaw, goos bi ñu tudd te ñu ko war a tudd, waaye nag ku bëgg ñu lay tudd da ngay def dara, waaye comme tojoo fenn, ki toj kay la ñu war a mën tudd. Goos bi goos bi goos bi goos bi, ah goos bi am na pouvoir. Ndeke buur bi ci suba ga dafa am gan gu mag ñëw ñuy waxtaan nag bay waxtaane turu xale bi. Mu daal di ni gan gi daal ni buur bi man de suñu dëkk ñetti fan ak yoo xamante ni génnuñu. Mu ne ko ah, mu ne ko jenn jaana fa nekk daal, jaan ji daal boo ŋaaŋee daanaka li ne ci dëkk bi yëpp mën koo lekk, ma nga ŋaang nag, dëkk bi kenn génnul, ñëpp a ngi tiit. Waaye yéen seen xale bi du ma boole ak moom. Ñu boole ko ak xale bi, xale bi ñëw, mu ne ko ah mën naa ci jëf saafara de, à condition que nag nga li ma bëgg a wax ngeen di ko wax. Mu ne ko lu ñu bëgg a wax? Mu ne ko bu ngeen demee ngeen wa rabbil xulaam, bismillahi wa rabbil xulaam, ngeen wax bismillahi ci barke ci barke borom xale bii, su ngeen ko defee yàlla dimbali leen ci. Ñu ànd doon ñoom ñëpp dem wuti dëkk ba, jiital goos bi, yegg xale bi taxaw, jaan jaa nga ŋaang rek. Xale bi daal di ñëw taxaw, daal di jël mbaqam googu, jël aw xeer windeel ba mu xiir, daal di ne bismillahi wa rabbil xulaam, ñu ko tey ci gémmiñu jaan nga, jaan jani kër kër ni batt ci suuf, dee bu yàgg sedd guy. Ñu tungoomat xale ba, ñépp naan xale bi goos bi goos bi goos bi goos bi noonu nag déranger xale bi, maanaam déranger buur bi. Buur bi mera mera mer, nee naa la buur ay fiir, fiiraa nga ko jàpp ko nag di fenêtre ci affaire bi. Bu ñëwee di nettal affaire booy bi mu wax leneen, bu booy bi bu ne commenté ñu jàmbaaru goos bi, buur bi di kanam gi di saxaar, Di gëlëlal yi. Maanaam daal fiire na xale bi façon fiire boo xam ni moom nanguwul benn yoon ñu tudd njàmbaaru xale bi. Ba yàgg mu ni xale bi daal dinaa ci sàkk pexe, parce que vraiment kii il faut ñu rey ko, ñu liquider ko benn yoon mu jeex, parce que maay yàlla te kenn dootuma tudd léegi, xale bi rek la ñu tudd. Non seulement xale bi la ñu tudd, mais wa rabbil xulaam la ñuy wax. Dem dem boole ko ak ay garde, ñu jàpp xale bi yóbbu ko ca montagne ba gën a kawe. Bu doon ci Dakar dañ ko yóbbu fële ca nu mu tëdd, nu mu tudd ba lële ca Wakaam, lële ca Wakaam, nu ma tëdd faat, nu mu tëdd, xam nga Renaissance africaine, xam nga Renaissance daal, xam laa ca xam, ndax ñun dañ ko daan wooyee xërëm ba tur woowu moom la ñu tàmm ñun. Xërëm boobu ca kaw, ñu ne ñu yëgal goos bi foofa mu tiim Ndakaaru. Bu ñu ko yëgale ba ca kaw ba foofa, ñu bëmax ko mu daanu, ñu noppalu. Ah, ñu dem ak moom, ànd ak moom ba yéeg ba ca njoboxtan ba, ñu yéeg ba ca kaw, gaa yi yéeg fa seen ko sànni, bàyyi fa gos bi mu sànni seen bopp moom daal di dee. Gos bi wàccaat, ñu jàpp njàmburam. Pièce bu nañu tegal ko gos, mënuñu fexe ba rey ko, ñépp mënuñu fexe ba rey xale bi. Ah, xale bi, dëkk bi, armée bi, moom daal gaa yi ñépp ku ne jéem na, mënoo ci dara. Yàlla daal moom ku mu teg loxo kenn du la mënal dara. Waaye gos bi xam ni vraiment buur bi sonn na te dérangé na ko, te kàddu yàlla gi ñor na ko. Mu ni kon na ñëw dimbali buur bi. Ñëw ni ko: buur, xam naa ne dérangé naa la, bëgg nga maa rey, waaye dama la bëgg a xamal ne la man mënoo maa rey. Mën naa la wax nag pexe bi nga xam ni soo ko defee man dinaa dee. Mu ni ko ban pexe la? Mu ni ko da nga may yóbbu ca stade Amitié, wala nga yóbbu ma ba ca Arena Tour, wala nga yóbbu ma Grand Théâtre, wala nga yóbbu ma foo xam nee na fang ñépp a nga fa. Nga jël sama mbaq gi def ci xeer fii ba nekk ba mu dal, nga ne bismillahi wa rabbil xulaam, bu boobaa dinaa dee, sinon duma dee. Buur ne ko jaral na ma ko, jaral na ma ko, dinaa la yóbbu. Du ma la yóbbu sa Grand Théâtre da xat na te huis clos la, dama la yóbbu ci stade ba ñépp di la séen. Mu ne ko laa kañ foofa baax, foofa gën ci man. Seetaane ma seetaan kat yaag nit ñi bàyyi ko fu ne fees dell ci stade bi. Ñu indi goos bi, buur bi ñëw, yónniwul kenn, ñu defar podium yi ba ca kaw, buur bi taxaw, mu daal yëngal mbaq gi, daal ni bismillahi wa rabbil xulaam, ni ko tuy ci kaw xale bi, xale bi dee. Ndekete booy bi li mu ci bëggoon mooy bis bu ko waxee kanam ci kanam tout le monde dinañ xam ni moom du dara, te moom préféré na dee pour ñu yóbbu xale bi, maanaam pour turu yàlla wi dem ca kaw. Gisal rek bonne volonté yi, looloo tax ma indi lii nag pour wax la les bonne volonté toujours ngir kàddu yàlla gi jàll dafa am prix, dafa am prix. Waaw, mënoon na toog fa rek di kokkale buur bi, waaye mu toog fii di sàmm dundam ak bakkanam bi ak di def chiffre d'affaires rek, takki jabar ak ami doom ak am ay kër ak nangam nangam yooyu nga xam ne mooy gàllankoor missionnaire yi baree baree bari. Waaye comme xale bi dee na nag, dëkk bi ñëpp nan wa rabbil xulaami, wa rabbil xulaami, wa rabbil xulaami, bismillahi wa rabbil xulaami. Néeg sax moo ciy dugg daan bismillahi wa rabbil xulaami. Goo buur bi nag mer, buur bi mera mer ba toll ni indi ma jogol. Ci la nag taale nag ab taal, ab kàmb goo xamante ne daf ko taal, def ci matt ba mu takk ba nga xam ne nii boo ko jibee presque 3 mètres rek commencé lakk. Mu xëy rek moom toog da wut ab seesam fauteuil woowaa dëkk bi yépp, kidnappé leen. Maa yàlla wala goos bi, yàllay goos bi ngeen di jaamu. Ku mu ci ni, ku mu ci ndax yàllay goos bi ak man ko koo ciy jaamu rek, soo ragalee dee nga ne ko yow yaa yàlla. Ku ni ko rabbul xalaam rek, mu daal di ànd ak gaay rek, ñuy juutal la ci biir safara rek, muy lakk di yendoo lakk, nit ñi di ñor, muy yendoo lakk. Waay waay, kii bon. Muy yendoo lakk ba am ba ca ba digg bëccëg, benn jeeg ndeysaan bu boot doom ji, liir bu tooy xib. Bokk nañ sax ne liir bi bokk na ci ñeenti liir yi jëkk a wax ci jamonoy liir ginnaaw yonent yàlla Yonent yàlla Isa alayhi salaam. Kon yonent yàlla Isa rek moo jëkk wax ci liir. Xale bi yaay jàng ko boot, mu dugg ci rang bi ba ñëw egsi. Buur bi ne ko rabbil xulaam wala man maay seen buur. Ndaw si xool safara, xool doom ji mu boot, commencé hésiter di miim. Xale bi yàlla wax loo ko ci digg yaay, ci digg ginnaaw yaay gi, ni ko yaay da nga nar a hésiter, yaay tuddal yàlla ñu dem, fii day dara, àjjana ngi ñu xaar, xanaa gisuloo àjjana ni mel rek. Yaay ji naan ki rabbil xulaam rek, mu ne ko puy ci safara wa. Ndeysaan moom la alquran di wax ni wa maa naqamu minhumu illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Ñoom kat mbugaluñu leen, defuñu leen benn fitna, loolu rek gëm nañu yàlla mi nga xamante ni azizu mooy ki xarañ, alhamidu mooy ki ñu war a sant te war koo topp. Loolu rek lañ koy mbugale. Damay boo gisee ma indi lii, dama la bëgg wax ni la bu jëkk nit ñu jëkk ñi ni leen yàlla ñore woon, avant ñu doon samp yàlla, avant ñu doon samp turu yàlla wi, nga xamante ni ay buur yu doyadi yoo xamante ne dañu samp seen bopp, gëmloo nit ñi, kidnappé ñi, dóor ñi, tëj ñi, rey ñi, napp ñi, ba pare tax ni ñoom ñooy yàlla. Di waaye doo nga ci gis jàmbaar ak ñayu xare woo xam ne yàllaa koy ñor, dara du ko ñor. Salmaan mii ci la bokk. Bu ngeen xoolee fi mu jaar moom Salmaan ak ndaw ak xale bi ma doon wax nii ci suratul Buruuj ji, gis nga wax naa la démb Bilaal, fi ñu li ñu daj ngir ñu mën leen a tudd dafa am tur. Boo bëggee tur da ngay def lu koy maye. Waaye xoolal Salmaan mi ñu waxtaane boobu ak léegi depuis septième siècle ñu ngi koy waxtaane. Xoolal jaar-jaar yi ni mu riche. Ah, gis leen ko fenn fu mu wutee ay lal yu nooy wala jabaree ki jongama wala muy dajale alal ba mu tee ko xeeñtu tur yàlla wi nga xamante ne moom doon wut, moom Salmaan radiyallahu taala anhu. Moo tax ma ni la Salmaan ginnaaw ba mu jëlee ci kër baay bi doon xeeñtu lu baax, dem na ca kanisa ba, gis na fa lu baax, mbugal nañu ko taxul mu bàyyi, napp nañu ko taxul mu daw, taxul mu bàyyi ca la mu nekkoon. Waaye wut na pexe dem ba ca asqaf, mooy ki yoroon église ba, malgré ay ndëng-ndëngam ak i jafeñ-jafeñ yamu fa seetlu, taxul mu ruspe ko mbaa mu bàyyi ko, moom mi ngi xeeñtu yàlla rek. Bi kooku génne àdduna ñu indi keneen mu remplace ko, fréquenté ko, ginnaaw bu mu yebal ko ci beneen labbe, mu nekk fa moom itam di wut mbaax. Waaye seedal na labbe boobu mbaax gu rëy ak ku dëddu àdduna, ku mën a sax ci jaamu yàlla ak ku xemmeem yiwu sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye yar ak teggin bi mu wone, ndax booy wut lu baax danga koy boole ak yar. Kii booba xam na ni am yàlla am na lu muy jar, waaye am yàlla jarul woon ab xaalis ko dërëm. Il faut ñu jàngat yi ñii, xoolal li kii daj, fu nañu paasante ko fa ba mujj ko yóbbu ci benn muusil fële ca Perse yi, ci Rome yi, mu dem foofa nekk fa kooku, nekk fa kooku, ba nga xamante ne kooku génn na àdduna. Mu ne ko ah, bëggoon naa nga tegtal ma ne ku ma war a topp, ndax man wut yàlla daf maa neex, am yàlla daf maa neex, waaye lépp nag yàlla moo ko orienté. Kooku xamal ko ni ko yut yàlla neex na la, am yàlla neex na la, waaye man gisuma kenn ku ma la mën a booleel ci jamono jii ñu toll, koo xam ne ñoŋ na te sell te lii nu nekk di ci yëngu mu dëggal ko te mu wéral ko bariwul. Waaye jamono ngi ñëw boo xam ne nii soreetu la, am na ko yàlla yónni yónni gu leer muy yonente aaxiru zamaan. Kooku bu ñëwee dina référé wu ci diine sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Boo ci bëggee am lu la leer naññ, na nga ko bàyyi xel. Dina mos a gàddaay ci dëkk bu bari xeer te ñàkki garab te wow koŋ, foofu lay gàddaayee, daw ay kilomètres ñëw ci benn dëkk boo xam ni dana xaw a naat tuuti, dana bari tàndarma te itam dana bari xeer, waaye atmosphère dëkk ba dëkku yërmande la, dëkku mbaax la, bëkku dëkk bu am sécurité la. Dëkk boobu boo fa duggee di nga xam ne dëkk bii am na lu fa yàlla def. Sa yaram la koy jëkk a wax, sa xel lay jëkk a nangu, sa yaram topp ci. Kon nag na nga ci bàyyi xel.
Wax ji bi nga xamante ne Salman dégg na ko, ci la daal di nag waajal boppam. Góorgóorlu na ba amoon fa ay gàtt yoo xam ne nii moom la doon jëfandikoo di fa liggéey, ndax comme ñu ngi ko koy tegtal te xamu fa te am na fa teraanga, mu toog jàpp njaamuram. Lii lépp nag gisu leen mu takk jabar, gisu leen mu jéem wut yori dara, mel ni rek ku ko teyul. Waaye nag kuy wut dara dafa am looy seere sa ceinture. Maa ngi dégg mel ne mag ndeysaan mooy wax ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom Cheikh Ibrahima Fall bi ñu demee ba sëñ bu mag mi gërëm leen nag, ne na daanaka nag léegi war ngeen mën a jub nañ ci samp kër. Dégg naa maam Cheikh Ibrahima ni ko moo xaj na feem, bismillah jàmm, moo samp kër xaj na feem. Gis nga ñoom yàlla li mu lay saf, lii nit ñi nit àdduna yi di xëccoo muy meddi mi doo ko gis. Soo gisee sunu mag ñi xaw na am résistance bu mat sëkk, ne leen daanaka ku xonq mën ñoom dara. Lii ñu leen di peer njaayoo muy kër yeeg climatiseur yu sedd yeeg oto yeeg RP3 yeeg passeport diplomate yeeg, mag ñi dañ ko soxla wuloon sax. Ñoom dañu bëgguñoon sax tukki. Ñoom béy ak liggéey, jàng, jaamu yàlla moo leen ñoroon, moo tax mënu leen woon jaar fenn. Ñun nag léegi mooy loolu, ñun li tubaab yi di reyante ñoo leen ko gën a bëgg. Waaw, foo demee ci politique bi, wax jeeg coow li, ku la gën a doonub sëriñ te waroon toog di jàngale moo la gën a mën a dugg ci débat yoo xamante ne kenn xamul kañ la ñu koy bokki wax ak di ko yàq dara ak di ko saaga. Mu mel na daal sarax leen ndongo njaay lim baa mu tub ak doole la. Yooyu yëpp mag ñi ñoom dañoo muccoon ci loolu, ndax ñoom dara daf leen ñorul woon, lenn ñorul woon leen lu dul yàlla. Ne Salmaan nee na sang bi ni ma kooku nag boo ko bëggee xam, du lekk sarax, dina lekk addiya, te donc boo ko gisee dara du la wump ci moom, léppam dana la leer. Waaye Salmaan nee na bi ma sama sang bi waxee loolu, sama bëgg-bëgg yépp moo doon fexe ba xam dëkk boobu ak nu may def ba dem fa ak lu ma fa yóbbu. Sama yitt yépp loolu la. Nee na benn bis rek ak gawar romb ma, gawar goo xamante ne saa gu gudd la, ay gileem yu rafet, ay nit ñu yiw war ca. Naka jëkk waa Medina noonu lañu musu mel. Nee na ma laaj leen, waaw yéen ana ngeen bàyyi ko, fu ngeen dëkk, lu doon seeni tànk, nangam nangam, wax ak ñoom ba pare ñooñu tam daal di may tegtal fa ñu dëkk ak na ñu mel ak lañ fay wuteeg nangam nangam. Nee na nag ma door a xam ni kon ñii mooy ñi ma sama sang bi doon wax, kon ñii naa négocier ak ñoom, fexe nu ñu ma yóbboo ca seen dëkk ya. Ah, nee na ma daal di commencé négocier ni leen waaw, du ngeen ñëw ma jaay leen sama nag yii ak sama lenn ci samay gàtt, ñu soppi ko xaalis, ndax man damay dem te it nag bëgguma fee des. Ma bëggoon léegi su fekkee lii ma leen di jox ñor na leen, ngeen jënd ko jox ma ko xaalis, bu defee ma ànd ak yéen, ngeen tegtal ma seen dëkk bi ngeen jëm, ndax fa laa bëgg a dem. Gaa yi daal di kontaan ni ko waaw naam. Ndeke booba liñ ci jublu woon du dara lu may jël alalam dem ba ca àll ba won ko doole. Xam nga ndëngte ak njubadi gi nga xamante nekkoon na ci arab yi, toujours nangoy seetlu rek, alal la ñu bëggoon seen xol, amuñu kóllëre, amuñu mbokk, xamuñu doxandéem. Moom daal bu ñu mënee am ci yow xaalis ak noo mën a mel, jaral na leen moom ñu def la loo xamante ne lu métti lay doon ngir rek ñu lekk sa xaalis. Salman nee na ma daal di d'accord ak ñoom, jox leen xaalis, jox leen gàtt yi, ñu boole ko ak seen gàtt, daal di may jox xaalis, daal di leen lépp teg sama loxo. Ma daal ànd ak ñoom ci biir gawar gi. Xam naa nag boobu moom dafa juumoon, waaye waru woon ànd ak moom mukk. Comme jaay na kay, waru woon ànd ak ñoom, moom koy waroon seetu weneen yoon. Nee na Salman nee na ma ànd ak ñoom bi ma ñëwee ba ci fu ñuy wax Waadil Qura. Bi ma gisee foofu Waadil Qura, ñoom ñëpp ñu mel dañ jékki-jékki xoolante ci seen biir, daal di may tooñ nag, tàppaas ma, jaay ma doole, daal di may yeew sama ñaar loxo yi, jàdd ci benn dëkk foofu, daal di ma fay yeew ba ma ne ngodd, ñu jaay ma fa, dem seen yoon, ne seen jaam la woon, dama doon daw ñu jàpp ma, sosal ma daal ba nangu sama alal ak samay bëy, nangu xaalis ba yépp, Daal di may jaay def ci seen gaf ak dem seen yoon. Foofu nag lañu ma tooñe. Waaye mbokk yi, Salmaan nee na bi ma ñëwee ba Waadil Qura, ci laa commencé gis nag ay tàndarma, ay tàndarma yu bari. Waaye nag sama yaram commencé na yëg. Toog naa fa ab diir di liggéeyal sama sang booju, sama sang boobu ñu ma jaay di yahut. Arab yi ñoom dem nañ seen yoon, bàyyi ma fa. Yahut bi tam jàpp na ne am na liggéeykat, jàpp na am na ab jaamam, te wax na dëgg, jaay nanu ma. Waaye gis ngeen ni jaay nañu ma, waaye wut yàlla tax ñu jaay ma. Waa ji ñu ma jaay nag maa nga fa di liggéey, ma doon fab jaam. Nee na nekk fa rek daw yónnent ak itamit liggéey rek. Nee na ba benn bis rek, nee na benn yahuut bu bokk ci giir Bani Nadir ñëwoon foofu ci sama sang, doon ko seet si, ndax sama sang kilifa la woon te amoon na alal. Yahut yi bari dañ ko daan seet si foofu. Yahut boobu bokk ci giir Bani Nadir, bi mu ma gisee fekk maa ngi am doole, musculé, jàpp mat góor sëkk, ci la daan wax sama sang bi. Ma dégg mu ko wax nañ waaw, te maa jaay sa waa ji bokk, jox ma ko. Booba naar yi ak yahud yi ñu am alal, ñoom seen mbir moo doon jënd nit, jënd jaam. Moo tax lislaam moo ñu civilisé, lislaam moo ñu goreel. Caay bu lislaam ñëwul woon kon kenn du ko mos a gis. Mu waxtaan ak moom nag, mu ne ko ayca nangam nangam, ma wax ba dégg mu jox ko prix, jox ko njëg. Kooku ko nag baax na, daal di koy jox xaalis ba, kooku daal di may jënd. Bi ñuy wàcc mu ne ma ayca doxoon dem, mu ne ma jaay naa la kii, kii moo la moom léegi, moomatuma la. Ndekete booba moom ki ma jënd mi ngi ma jëmele si fii Yasrib. Booba Madinatu Munawwara tuddagul Madinatu Munawwara, moom Yasrib la tuddoon. Waaye Salmaan nee na bi ma nee jàkk dëkk bi, xool dëkk bi, suuf si lewet lool, garab yi, dëkk bi ne tekk, nit ñi leer nañ, set wicc, di nit ñuy bari yërmande te bari baax, bari bëgg lu baax. Ci laa xamee ni dëkk bii mooy bi ma sang bi doon wax, sama sang ba woon ca Perse, te naan ma na nga bàyyi xel dëkk boobu ak jëmm jooju. Ci laa xamee ni kon nii la. Nee na ma daal di xool atmosphère bi nag, xam ni dëkk bi dëkk bu bëggulu la, bu soppulu la. Ndeysaan bi may xool nag sama yaram yépp ak sama xel mi lépp nag ñeme dëkk bi, sama yaram ñeme dëkk bi, sama xel ñeme dëkk bi. Dëkk bi daal ma bëgg ko lool, waaw, bëgg gu wér nag, wax dëgg yàlla. Ndekete dëkk bi fi la sama sang bi alayhi salaatu wasalaam nar a ñëw, mooy sayyidul wujud wa alami suud. Ndeke booba ma nga Makka. Ndeysaan benn bis rek ma xam ni sang bi alayhi salaatu wasalaam booba la jóge Makkatal Mukarram, ndax booba Makka sonal nanu ko, fekk na booba jullit yi sonn nañu. Ba mu yónnee Éthiopie ca Najaasi, fu nañu daw fa, fu nañu làqatu fa, ñi mu wax ca kaw, bariwuñu mbooloo, genn wàllu gu bare ngi biir Medina, ku mel ne Musab ibnu Umayr, ku mel ne Omar ibnu Xattaab. Jullit yi bare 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 ñëw nañ ci Medina, waaye taxu leen ñu am doole, ñemewuñu woon yëngal. Waaye Medina dëkk bu xajoo aw gan la, nit ñu baax la ñu woon. Ndekete ci jamono boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na hatta qadima al madina wa nazala bi Quba ci fii bani Amri ibnu Awf. Ndeke ñëw na Quba ci benn kër gu ñu wax bani ibnu Awf, ci bani Amr ibnu Awf. Ndeke foofu la dal, fii rasi naxlatin, Wa saaxibi jaalisun taxtaha is aqbala rajulun min yahud min bani ammihi fa qaala yuqaatibuhu qaal qaatala allahu bani arab qiila innahum la yataxaasafuun ala rajulin bi Quba qaadimun min Makka. Nee na benn bis rek ma toogandoo ak sama sang bi di ko liggéeyal, maa ngi ci kaw garab gi di witt tàndarma yi ñuy ñëw. Nee na sama sang bi bi ma toogee ci kaw garab gi di ko daggal tàndarma, di ko gësamal muy wadd. Nee na ndekete yoo dama toog rek jékki-jékki rek seen benn mbokkam boo xam ne nii mbokkum yahut la, doomu baayam la, mbokkam la. Mu ñëw nag ma dégg ci kaw, ma ba nekk ci kaw garab gi, maa ngi dégg muy wax ak moom, mu naan daal arab yii yal nañu dee rek, arab yi ñoo dof. Man daal benn waay daal laa romb fee, ñu ne nee nañu yëpp yonent la. Salmaan nee na ba ma dégg ñuy wax waxe yonent ak du yonent rek, nee na dama daal di yóotu ca garab gi rek ànd ak car bi fàq rek ni ci basan gi dër daanu ci sama sang ni ko ngan lan te teyuma ko sax foofu. Nee na yataxaasafuun ala rajulin bi Quba qaadimun min Makka yaz'amuna annahu nabiyun fa wallahi ma huwa illa an qaalaha hatta axasatni al arwaax fa rajafat naxlatu hatta kittu asqutu fawqa saaxibi. Mu ni billaahi ñii daal ay dof dëgg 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 lañu. Nee nañu daal benn waaye daal laa fekk ñu wër ko nee yonent mu yonent dana dikkee noonu wala yonent dana mel nii, commencé critiquer. Nee na dama tiit ba daanu ci kaw basan ngi ñu laal sama sang. Nee na nga ni ko, ma ni ko nga ni lan? Nee na sama sang bi nee na fa rafaa sayyidi yadahu fa nakazani nakazatan shadidatan summa qaala maa laka wa li haza aqbil ila amalik. Nee na fa aqbaltu ala amali. Nee na bi ma rëkkee rëkk wi ma dóor sama xuru ginnaaw gi, nee na sama ciiru di ginnaaw gi xaw naa damm, dóor dullu la ma ko def dóor ni ma yaa sob lu ci sa yoon, yow li ñuy wax lu ci sa yoon, lu ci lijjanti lu gën a sob ak doxal liggéey. Nee ma daal yéegaat ci kaw kon ne sama liggéey jàpp sama njaambur, waxuma dara. Nee na wala maa am saytu, nee na qad jamaatu ma kaana indi summa xarajtu xatta ji'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi Quba fa daxaltu alayhi wa huwa maahu nafarun min ashaabihi fa qultu lahum innakum ahlu qurbatin wa xaajatin wa qad kaana indi taamun wa nazartu sadaqatan. Nee na mu daal ma ñëw daal di nuyoo, daal di na man ko dama dégg ni da ngeen fee ñëw di gan, ma amoon lu ma amoon ci xeeti teraanga bëggoon leen ko jox, sarax leen ko ngeen lekk ndax yéen a gën a yeyoo ci ma jox leen sarax. Nee na ba ma waxee ba daaneel, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ashaabihi kulu bismillah, ne wa amsaka walam yasqut yadahu. Nee na yonent bi daal ne bismillah lekk leen, lekkul deful dara. Ma ne benn preuve ci la ma sama sang ba doon wax, ne woon na ma du lekk sarax. Nee na deuxième fois bi nee na suma rajaatu wa udtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lghadaat ahmilu taaman wa qultu lahu alayhi salaam inni raaytuka laa taakulu sadaqa wa qad kaana li shay'un uhibbu an ukrimuka bihi hadiya. Ñu ko damaa gis ne kër ma ñëwee jox la lekk loo te man yow laa gën bëgg nga lekk ndax dama la yërëm, moo tax bi yoon lii adiya laa ko def, dama la def adiya rek jox la ko ngeen lekk, waaye joxuma ko ngir saraxe. Nee na ma wadaatuhu bayna yadayhi fa qaala alayhi salaatu wasalaam li ashaabihi kulu bismillah wa akala maahum. Fa qultu haasihi wallahi sani. Mu ne dëgg-dëgg mi ñaareelu preuve baa ngi nii nag, kii moom li moo kii moom nag moom xar-xaru doj waa ngi. Nee na ma daal di koy jox tekk ci loxoom, yéen salaam daal di koy teg juug.
Daal ni bismillah, lekk leen, daal di dëgg, daal di jël lekk. Ma ne kon lekkul sarax ba bee paase, tey ji kon lekk na lii addiya la. Kon yonent du lekk sarax. Waaye fii li nga fi déggee mbokk yi mooy da ngay dañu comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul lekk moom kepp, daawul beru. Moo tax bokk na ci bu leen lay sëriñ nga wala kilifa nga, ñu lay bereel ay bool ak di la beral ay sippeer ak nga cay lekk, ñu lay defal as nganaar ak di la defal ay picc ngay lekk, ñi di lekk ci garbeeg sumbi bi. Loolu kilifa du ko def. Kilifa daal na bokk ak ñamaatam ñëpp lekk, mbaa même bu bokkul ak ñoom it la muy lekk na ci ñëpp di lekk, ndax yàlla la boole ñoom, duñu say jaam, ay sang lañu comme yow, ndax nit lañu te ñu yàlla gën a sopp ba bëgg leen, wala xadd këram naa bani aadama, nit ñooñ ci lañu bokk. Kon bu kenn beddi kenn ne nongo ca kaw, ñi des ñëpp di ay ndóol, di taxawaalu, di torox, di tumuranke ngir topp gu ñu la topp, loolu dam rafetul. Nit da ngay nawloo nit, yàlla dafa bëgg nit. Bu la ay nit toppee da nga leen di nawloo, topp geesu safoo faale, topp geesu safoo faale. Moom la sëñ Mansour si sunu xalifa bu baax ba daan wax, sopp sopp noonu leen, topp geesu safoo faale. Ku la topp dee ko geesu, ku la safoo dee ko faale. Waaye ki bàyyi mbokkam, bàyyi léppam ni la dann, amul kër, amul jabar, amul doom, di bëgg sa ngërëm rek topp la, nga mujj ko def bant, jël sa doom teg ci kawam, jël say jorbaat teg ci kawam, bu nit ñëwee mun wopp ci suuf, xëy na moo ko tey, xëy na teewu ko. Boo waxee mu kontaan, boo meree mu tiit, boo ko yónnee mu dem, di xëy ci lu la neex guddi ak bëccëg. Na nga ragal yàlla mi la booleeg moom, defal ci moom xam-xam, def ci moom njub, def ci moom ak maandu, def ci moom ak jaamu yàlla. Bu ëllëgee boo jàkkaar sa borom doo tiit. Waaye sang bi de moom daawul lekk moom dong, daawul beru. Te lii boo demee ci xilaaf saab di nga gis ni mu ni maa kaana yaakulu xayral xalqi munfaridan li anna zalika xiimu naksi wal barami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul lekk moom képp, ndax loolu ci xeetu siis ak foqale rek la, siis ak foqale rek ak defin doo regg. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu teg suñu baaraam. Bilaal nag gis na sang bi, def na ñaari preuve am, ndax nee na jox na ko sarax lekkul, mu jox ko addiya mu lekk, mu dese ko nag troisième preuve bi. Incha allah bu suba ak jàmm dinañ ci ñëw ak yéen ci waxtaan incha allah. Ñu ngi leen di jéggalu baax, di leen ziare, di bàyyi place beeg sunu mag, sunu soppe oustaz Alioune Sall, mu ñëw nag ci tafsir bi. Fa tabarakallahu, yal na yàlla defal ko jàmm te may ko ndam. Bu ñu paree nga jox imaam Momar Seck, imaamu Bargny ak Tëngéej, al alim al allaama al faham al mursid, mooy fas yéene ñëw incha allahu, ñëw waxtaan ak ñun ci nenu yare ci diine ak ci Ramadan. Seen mbokk oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.